Feeñ dafa am keneen kuy nekk ci wetam ku ñuy wax xalifa baatin. Amoon na jamono Baay, amoon na jamono Cheikh Tidiane, amoon na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour tënk rek, xam nga ne Cheikh Tidiane dafa woon ne kenn du benn uutuma lu dul Aliou Harazim. Aliou Harazim njëkk a dee Cheikh Tidiane. Boo demee ci te xalifa moom liñ ci xamoon mooy yaay dem mu sooga yaa koy njëkk a dee, mais Aliou Harazim moo njëkk a dee. Fekk dafa am lu Cheikh Tidiane di jàngale lu nit ñi xamagul ci wàllu xutbaan yitu. Léegi nag bi bàyyi ñëwee, boo demee sur akbar dana wax ne wala xarwa an yaxlafa rajulu xayrahu fafam du uutu du nekk xarwa nag keneen uutu ko moom Cheikh Tidiane ku mooy Aliou Harazim, keneen uutu Cheikh Tidiane ku mooy Aliou Harazim. Léegi nag keneen ku du Aliou Harazim uutu Cheikh Tidiane mooy loolu du nekk xarwa. Léegi nag tey boo bëggoon a inkaar bàyyi, mën ngaa wax ne Cheikh Tidiane moom Aliou Harazim la wax ne mooy xalifaam. Ay du tumaranke wala du nekk xarwa keneen uutu bàyyi Cheikh Tidiane ku mooy Aliou Harazim, loolu waxu bàyyi la boo bëggoon a inkaar Cheikh Ibrahim. Misri bi mu ñëwee na taxaqaqtu anna cheikha zillun wa xaatima li Ahmada, dëggal naa ne bàyyi mooy, dégg nga, zillu Cheikh Tidiane ba pare mooy xaatimu Cheikh Tidiane. Kon Misri moom dëggal na ne bàyyi la. Léegi nag mu mel ne bàyyi weddiwul xilaafa gi la, waaye def na wala xarwa mu nekk keneen. Mawlana Cheikhul Xayri bi muy waxtaan ci diggante yonentu Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim ba ak ci Aliou Harazim, ngir Cheikh Tidiane joxe tur ne ko boo demee ba ci raw di yonent bi nañ ko liggéey, mu dem ba Badar génn àddina te Cheikh Tidiane nee na mooy xalifaam nag, mu leeral lii nag loo xam ne Baye xamoon na ko waaye leeralu ko, Misri xam na ko waaye leeralu ko, yonent bi xam na ko leeralu, Cheikh Tidiane xam na ko leeralu ko. Mu ne fii nag dafa am ñaari xalifa, xalifatu zahir ak xalifa baatin, xalifatun taqaddama wa hunaaka xalifatun taaqara. Bu tënk mu ne wa bi nisba li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bu dee ci yonent bi taqaddama anu Hamza, xalifa baatin moo doon Hamza, xalifa baatin toujours mooy njëkk a dee xutbu bi. Bu dee ci Cheikh Tidiane, xalifa baatin moo doon Aliou Harazim, xalifa zahira mooy doon Aliou Tamasin, xalifa zahir yonent bi Abubakar, xalifa baatin Hamza, xalifa baatin toujours mooy njëkk a dee. Bu dee Cheikh Ibrahim, mu ne xalifa baatina moo doon Misri, xalifa zahiram di Sidi Aliou Cissé. Moo tax Misri moo njëkk a dee Cheikh Ibrahim, taxoon na ne fekk ñu ngi koy gis rek dañ xam ne bàyyi génnagul àddina. Léegi nag xutbu bu taxawee day am xalifa baatin, looloo tax bi bàyyi nekkee di dund Misri moo doon xalifa baatinam, xutbu bi nekk fii Sénégal, xalifa baatin bi nekk ci Mauritanie ci beneen réew. Ibou Diouf moo tax mu woy xalifa zahir, xalifa baay bi ak xalifa baatinam, muy ki nekk Gànnaar di Cheikhul Xayr di xalifa Cheikh Ibrahim, ak xalifa baatinam nga xam ne mu ngi Fuuta nekk Sénégal. Loolu la Mawlana Cheikhul Xayr leeral. Kon boo ne Fuuta rek weddi ne du ñaar ñi te leeraloo ko, day niru leneen. Moo tax xalifa baatin boobu nag nga xam ne mu nekk Fuuta mu ngi tudd Cerno Haruna Sow. Cerno Haruna Sow la tudd, mooy nit ku ñuul ku njëkk a nekk taaliba Cheikhul Xayri. Moo indi affaire yi fii Sénégal, moo ubbi Sénégal, moo ubbi réewu Afrique yi ba Nigeria, ba Ghana, ba Burkina, ba Côte d'Ivoire, yu bëri moo ko tas. Génn àdduna, yal na Yàlla yërëm ko.
Amin amin ya rabbal alamin. Kon mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fas yéene aju àdduwaat, di fas yéene àdduwaat rek jëmale ci wax dëgg Yàlla waa ji nga xam ne yàgg nañoo wax rek ne li muy wax amu ci benn xam-xam, li muy wax amul fenn fu mu ko teg, te ci boppam rek la nekk, te bëgg nguur, bëgg pal, bëgg njiit, bëgg a doon sëriñ, bëgg àddiya jaral moo ko jaral fen yim nekk nii yëpp. Waaye nag alhamdulillah bi nga xamee ne tey lii am na, lépp lu waay wax rek ñu andi ko ci penc mi, leeral ko fi, jaamu Yàlla yëpp déglu, ñi am xel xelu ñëpp ñu déglu.
Te lépp lu waay wax nañ ko andi ci penc mi, laaj la fii luy say lay. Ñoom nag ñu ngi njëkkee ci moom di ko laajte lan mooy layam ci ne Hamza mooy xalifa baatinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lan mooy layam ci alquran, ci xadis, waxu Seex Tijaan, waxu Baay Ñas? Lan mooy lay lii? Amma mu lay ko, nit ñi xam ne dëgg la, jàpp loolu. Mu ñàkk koo lay, ñu xam ne day fen, wala ki ko wax day fen, mooy fen rek, wala ki mu wax ne moo ko wax mooy fen, ku mënti doon nag. Ñu jógee ci loolu, dinañ ñëw mu waxaat ne Alioune Harazimi moomu xalifa baatin la woon ci yonantu, ci Seex Tijaan yi. Seex Tijaan am na xalifa zahir. Lan mooy lay ne xutbu bu taxaw, xutbu zamaan bu taxawee day am xalifa zahir ak xalifa baatin? Ak moom lan la tuddee xalifa zahir, xalifa baatin? Lan mooy layam ci li muy wax ni ci alquran ak ci sunna, muy xaddis ak ci bayit Cheikh Tidiane ak bayit Cheikh Ibrahim? Lan mooy layam ci lii? Lan mooy sa lay ne xam-xam bii lii ngay wax nii, création yi, sos yi, fen yu tooy xepp yi, ak ku la ko mënti wax si àdduna, lii ay fen la? Ndax li koy waral mooy doo ko lay. Defi la bu ma la samp, doo ko lay mukk ci àdduna. Lii ay fen la, doo ko lay mukk, te xamoon nga ne danga weeru. Lan mooy lay ne Mawlana Cheikh Ibrahim wax nga ne Seydi Aliou Cissé mooy xalifaam zahir? Loolu moom wér na, loolu moom bàyyi da koo bind bàyyi ko fi, loolu laajuñ la ko. Misri mooy xalifaam baatin, bàyyi wax na misri nubbuwa fi ismi. Waaye bu fekkee da ngaa ne léegi kon kay ñi ñu war a wutu, andi nga xalifa yonent bi ci zahir ak ci baatin, andi xalifa Cheikh Tidiane ci zahir ak ci baatin, andi xalifa Baay ci zahir ak ci baatin. Léegi kon Seexul Xayri mi nga tudd nga ne moom mooy xalifa zahir, Ceerno Haaruna Sow moomu, Haaruna moom nga wax ne nga ne mooy xalifa baatin, lan mooy sa lay ci lii ci alquran ak ci xadis, ci beyti Cheikh Ibrahim ak ci beyti Baay? Doo ko andi ba xëy di sangoo suuf. Itaqoo laa, ragalal Yàlla. Waxoon naa njëkk ne ay fen jarul dara ci àdduna. Jullit day jomba fen, xataa yéeféri sax ñoom am na ñoo xam ne ñuy jomba fen. Te lii ñaaw na ci gor, lii ñaaw na. Lan mooy lay ne Ceerno Haaruna moom nga wax noonu moom mooy xalifa Baay, xalifa Baay ci baatin, nga ne mooy xalifa? Bu fekkee nag Seexul Xayri xalifa Yàlla zahir la, yow yaa ko wax, man waxuma ko, yaa ne xalifa Yàlla zahir la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun pe Yàlla bi baatin lañ topp. Baay dafa wax ne ki ma yonent bi ma wax man bi Baay junj, Baay dafa ne baatin yi adaa, sama baatin lay leeral, baatinu Cheikh Ibrahim. Kon yonent bi, kon moom du yonent bi ñu bàyyi di woon, parce que baatinu Cheikh Ibrahim la Baay wax ne moom lay leeral. Léegi kee ñëw nekk xalifa zahir, xalifa baatin ba nee nga génn àdduna dem ko ba ci xabroom. Léegi lan mooy lay ne kooku moom mooy xalifa baatin bi? Ak léegi comme que génn àdduna, léegi xalifa baatin bi kan la? Xanaa yow la? Xanaa loo andi? Xanaa sa tatasara yooyu ngay wax nga andi. Te chaque jour jaam Yàlla yi nañ yeewu, xam ne lii moom ay fen la yoo xamante ne nii, ay sos la yoo xamante ne nii. Nit ki chaque jour rek buy wax, yow borom xel bi dalal rek, du mës a andi lu bees ci li fi nekk rek lay jël di njaaloo, di jël di xaj xajal lépp lu mu weddi. Boo ko dégluwaatee dina ko dëggal, waaye da koy dëggal jëmale ko ci côté kii nii. Tey wax wax ji moo doon taxaw ne nit du Yàlla. Kii wax wax ji moom moo doon taxaw ne maanaam xadaraati kenn du leen jëmmal. Tey kii moom moo jël xalifa Yàlla yëpp def leen nit. Waaw, te xalifa Yàlla nag boo nee nit la waaye du Yàlla, nit du Yàlla, yow loo gëm? Te bàyyi jàngale ne nit moom mooy dëgg, innal insaan wala xaqu baatinan te al xaqu wala bàyyi jàngale na loolu. Te demal ci joxor, bàyyi jàngale na loolu. Te demal ci joxortu kamal salaawaat, ñetti salawaat yi nga fa fekk noonu yëpp, kan nga leen di jox? Ayni raxmati kan nga koy jox? Ayni raxmati du Yàlla, koo koy jox? Ayni xaqi koo koy jox? Talaati xaq koo koy jox? Yii nii yëpp yow si nit gis nga xam-xam dafa doy waar. Maanaam bul waxee inkaar chaque jour bay weeru ci weer yoo xamante ne gàcce la, boo xamante ne adduna bi yëpp dinañ xam ne ku xel rek dina xam ne lii gàcce la, lii ñaaw na. Maa ngi lay samp défi di la laajte si lii, lan mooy sa dalil ci lii? Lii ay fen la. Ku la ko wax ak yow ak ki la ko wax yëpp ay fen la yu tooy xepp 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 xepp, doo lay mukk.
Ceerno ki nga wax noonu moo nekk Fuuta, fu mu nekkee xalifa Yàlla baatin, doo ko lay ci waxi bàyyi fu ko bàyyi junjee, comme que lu bàyyi junjul doo ko gëm. Ba tax tey da nga naan doo gëm xalifa Yàlla bii nii sang Baraamu Njaay, ndax gisoo junj ak bàyyi ci moom. Léegi yow ki nga wax nii junj ak bàyyi ci moom lan la? Sa waa ji tamit bàyyi nit ñi ngay woo ci moom, ñi soxla xam-xamu baatin bàyyi leen ñu dem feneen, parce que yow yaa ne xalifa Yàlla zahir la, te lii nga bu dajale fii nii yëpp dara du ci dëgg. Kon jaam Yàlla yi nañ bàyyi xel, xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy lii defi la laajte yi ma ko laajte yëpp soxla naa mu tontu si incha allah. Lii doo si nga incha allah bàyyi xel ci li ma la waxoon bu njëkk tamit, paa bi ak mère bi def ci itte. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziar ñëpp.